Ni jonge. Voilà, mu ngi noonu. Donc dañuy daal di dugg rek ci biir waxtaan bi. Mounass, comme li nga wax léegi, jonge démb ak tey moom la ñuy waxtaanee.
Waaw kay, taalibe Serigne Saliou bi ñu fas yéenee tàbbi rek ci jonge démb ak tey. Te toujours liñ naan ku la jiitu ci néeg moo lay wan ni ñuy tëjee bunt bi. Donc nag ñu am fi suñuy tante, suñuy yaay, ay mag yu baax nekk ci réew mi, mu tudd Ndey Cuuraay, di yëngu ci lii. Te ñoom nag laal nañ ci démb, laal ci tey. Waru comme Charles moom mooy borom ñaari génération yi. Waaw, mi ngi noonu waale yàlla rek. Su ko defee nag ñu dégg ko rek, déglu ko mu waxal ñu ci jonge démb ak tey, ban lan mooy différence bi. Nday, jonge démb ak tey jii am na différence, dañu bëgg a xam lan mooy différence bi.
Waaw Mounass, boo ma laajee jonge démb ak tey dama ciy sawar. Parce que sama maam moo ma yar, sama bàjjen moo ma nàmpal. Ma judd ci cuuraay, yaru ci jonge, màggee ci sëy, di ci dox, di ci ànd ak samay maam, ñu ci tukki fu nekk. Mën naa ni jaam cuuraay ak waxtaan ci mbirum jonge moo ma yàqal weer présent. Ndax ku nekk xam na ni santé laa def, ci laa mës a nekk ba léegi. Lii moo ma ko yàqal ndax mënatuma ko boole te duma lekk àq. Ma xam ne nag lii mooy sama baaxu maam, di sama tradition, te maa ngi ci gis sama bopp, ma continuer ci di ci jàppale jaam yi ak jéeg ji. Muy jongey démb. Ah, jongey tey nag li ko wutale mooy ci ñenn ñi dañuy dul jël barke, ndax jongey démb dafa àndoon ak barke. Da ngay sëy ngir am ci barke, am ci yàlla, am ci njaboot gu baax. Léegi nag macha allah ñu ci bëri nag dañoo dem ba topp li nga xam ne mooy moderne bi. Soo dañuy am complexe ak sax ci seen tradition, te fi mu ne nii ñooñu ñuy roy ñoo ngi dellusiwaat fii ci dëkk bi di xool suñuy tradition, di ko yóbbu seen réew, di ci jëriñu. Kon nag dafa jot ñu delluwaat suñu tradition. Dëgg la, astuce yu bees yi baax na, ñoom cristal, feru cristal yi, parfum alcoolisé yi, yooyu yëpp baax na. Mais man li ma gën a contre mooy parfum alcoolisé nga pompe ko sa néeg, daal di jël parfum alcoolisé pompe sa yaram, pompe sa yaramu jëkkër, tëj sa buntu néeg mu ne ràpp hermétique, ngay nooyi, fooy wére? Fooy wére? Te yu ci bëri tàyyel la. Jeeg bu ndaw day njaxlaf. Sunu maam yi dañoo njaxlafoon, jël temps ci seen sëy. Temps boobu liggéey bariwutoon, di ngàbb sa saak xëy di liggéey presque amutoon. Mais dañ daan jàppale seen borom kër yi ci tool yi. Xëy liggéey mosu fee jóg. Façon liggéey bi moo wàññeeku, moo changé. Mais xëy jàppale sa borom kër ci tool yi, nekk ci waañ wi, toppatoo say doom, te terewul nag nga jonge ba mu neex ut ci barke.
Dëgg la.
Loolu li la koy may nag mooy lu naturel. Damay faral di wax la nature est naturellement naturelle.
Très bien. Bëgg nañ loolu.
Xam ba ci kanam ñu bës jeez.
Dëgg wér pele nga wax, ah billaay.
Ah non.
Tey ñu deewati ndax góor ñi tey ñu deewati. Tey rek ndax moom daa faral góor ñi, tey ñu deewati.
Non, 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 c'est que dafa wax dëgg. Dañoo ëppal. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo ëppal. Bu ñu nee cuuraay rek, comme ni nga wax. Dégg nga, xamuñu. Xam nga dëkk bi léegi.
Man de Pape Gora jaaxal na ma, nga baal ma de. Ay Pape Gora, demal nga liggéeyi.
Waaw, mais
Pape Gora, fer yi ci plateau bi ngay ñëw di
Waaye da nga mënul bàyyi.
Caméra de lañ ko fi indee. Mu ñëw ci fer yi.
Waaye yow, uy ma, uy ma.
Barke Yonent bi,
yow waaye uy ma. Yow da nga mënul bàyyi yii.
Ah, bu dee dëgg la.
Yii, uy ma, tolloo goo fii.
Vraiment.
Du sa âge.
Waaw.
Lii du sa âge.
Émission mosul commencé mu ñëw ci plateau.
Gis nga lii, gis nga yii Yii xamoo goo ko, du sa âge.
Mais tey.
Da ngay xam yow Pape Gora caméraman.
Waaw kay.
Waaw, langal ko.
Voilà, du sa âge.
Waaw kay.
Bàyyi lii ak ñoo xam seen âge la.
Merci beaucoup.
Voilà.
Waaw kay.
Waaw, ñun ñii toog ci plateau bi.
Waaw.
Suñu âge la.
Merci.
Waaye yow du sa âge.
Arrêtez.
Voilà. Voilà.
Ayca.
Non, damaa kontaan ci yow parce que da nga il faut ñu yee leen. Dañoo ëppal yenn jigéen ñi parce que du ñu xool, xamuñu sax. Parce que Sénégal léegi asthme bi ak sinusite bi daf fee bare.
Ak drépano bi.
Ak voilà, te yooyu yëpp yii neex na gaa, waaye day lor bu ëppee. Kon nag dafa laaj, il faut nga wax leen ni ñu koy defee ci néeg. Dégg ba tax na ñoom ñu xam, parce que ñoom dañuy ñëw rek. Waaw, bu ci nekk bu parfum beeg bu alcoolisé beeg xamuñu.
Lépp jaxase.
Te et puis attention, danger la, ah. Danger la, mën na sax taal néeg.
Waaw.
Mën na taal néeg. Attention, il faut que nit yi xam loolu. Il faut que yéen ñii nga xam ne yéen ñi yéen a xam yii. Yéen dañ leen war a jël Ngeen di wax ci rajo yeeg ci télé yi comme ça.
Day ñëwaat, day ñëwaat.
Ñu xam naka lañ koy utiliser ak kañ lañ koy utiliser ak ban moment lañ koy utiliser. Am na yoo xam ne boo koy def, da nga koy def balaa ngeen di dugg ci néeg bi. Ngeen tëj seen néeg, def ko tëj seen néeg après.
Mais est-ce que du ñoom ñi ku jàng mooy xam li nga xam ne day andi infection ak li dul andi infection? Est-ce que yéen ñi di yëngu ci yi, est-ce que xam ngeen lan moo ciy danger si jigéen?
Waaw, man moom mën naa ci wax lu tuuti, parce que def naa santé. Ñu bëri xam nañ ma. À Roi Baudouin def naa fa 12 ans maternité, bloc opératoire ak PV, planning familial ak visite prénatale yépp ñu ngi may gis, xàmmee nañ ma ci. Moo tax j'ai pas droit à l'erreur. Man lépp loo xam dama koy liggéey rek, dama koy ceetu ba am ci lu ma leer nañ.
Merci.
Ndax produit chimique man dama ko ragal. Li ma wax rek, la nature est naturellement naturelle. Man damay liggéey ay astuce de femme, mais sama lépp à base de karité la.
Merci.
Laaj ma luy karité.
Luy karité?
Karité mooy kar lu të.
Saw pullo luy karité, nday saw luy karité?
Karité mooy kar lu të.
Ka?
Kar lu të, lu la të rek karité mën na la koo karal.
Allahu akbar.
Bépp jàngoro bu nekk nag.
Gars yi, bàyyi leen karité. Il faut nga wax ko comme ça ñu duggaat ci karité.
Waaw, nañu dugg ci karité.
Waaw, te saanu maam la, maam yi ko fi bàyyi.
Saanu maam la. Karité da lay faj. Intérieur, extérieurement. Prévention ak curative. Mooy karité, nañ delluwaat ci naturel bi, femme yi. Dafa nekk lu am solo.
Léegi ma lay laaj secret bi lan lii nii, yéen ñu ko gën a maîtriser, lii lan lay def ci jeeg?
Alors Mounass, nga baal ma di ñëw nga fu am solo. Mais man bëggoon naa ñu taxaw tuuti si karité bi nga xamante nii moom lay mën nga ko téye ba ñu ñëw ci ci karité bi mu doon wax léegi Mounass, parce que jigéen ñi si jonge dañuy faral di jël yenn ci ay affaires comme ay produits chimiques la sax laa ko mën a tuddee, di ko def seen kanam yi wala di ko def si seen awra jëkkër yi, nañ ma baal. Alors que je pense comme li nga wax léegi nii, lu naturel comme karité moo gën ñu koy utiliser plutôt que ñuy utiliser yeneen yoo xamante ni après dinañu jural ay loraange, parce que dañuy gis ay pompe ay yu ne jigéen ñi ñu ngi koy utiliser.
Waaw, C'est vrai, ay Alam.
Waaw, man ñu bëri dañ may proposer yenn bagage, mais dama naan leen duma leen ko jaay.
Merci.
Su ma ne tax bëggoo xaalis, ma ne la bëgg naa xaalis, mais nag am bànneexu tey, am naqaru ëllëg, man duma ci dox. Jonge tey jii, jonge nekkul lor sa borom kër, nar koo indil ay ordonnance yu dul jeex, indi sa bopp ay problème yu dul jeex. Mën ngaa jonge te fekk na doo lor sa bopp, doo lor sa borom kër. Te nag da ngay utiliser yoo xam ne c'est coûteux. Nit ki da ngay utiliser say moyens de bord. Yàlla saxal na fi yoo xam ne mën nañ ko utiliser di ci defaru ba neex ba macha Allah, sa jëkkër dootul xool beneen jigéen wala du la yemaleeg benn jigéen.
Jëf waay.
Ndax nit day ñëw ne man day ah, mu ne ma doo ma defaral loo xam ne sama jëkkër du xool beneen jigéen, maa du takk beneen jigéen. Ma ne la non, kon yow doo xam sa valeur. Comparaison bu amul, kenn du xam valeur nit. Il faut comparaison am. Nga jaxasoo ci biir jigéen ñi, sa jëkkër tànn la yow kese na yow rek la, loolu yaa koy liggéey.
Dëgg la.
Mais du lu ñuy jënd ci bitig bi.
Dëgg la.
Parce que yii damay wax bëgg naa xaalis, mais lii du la jox li nga xam ne moo lay téye sa jëkkër. Lii complément la. Jikko ji d'abord. La façon de faire.
Waaye jeeg waru koo ñàkk.
La façon de faire ni ngay tenir sa borom kër, xam ne mooy sa kilifa. Noppil noppi naa, toogal toog naa, bul dem maa ngi nii. Waroo koo xaar sax. Yow war ngaa am sa jëkkër li ko neex ak li ko naqari.
Jërëjëf.
Ba doo ko tàggu mu lay tere. Yow sa jëkkër li ko neexul rek war nga koo xam ba doo ko ci tàggu.
Saw pullo.
Bu dee bëgg nga jàmm. Ndax lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Foofu la jonge commencé. Loolu lépp na su ma ko résumé ci jonge mooy ngay def lu neex, di wax lu neex.
Très bien. Bëgg naa Ñëwal ci loolu mu naat.
May leen jàmm. Léegi moom tur bi lii ñemewuñ ko ñoo wax ci plateau bi, waaye wax ju egg ndem dafa ko moom. Waaw, te comme ñun léegi dañoo changé dugg ci mbirum cristal. Te ñoom yii lañ daan takk. Ana luy gàllaaju lool yi?
Génneel feru dànk yi.
Coach, passe ma yooyu.
Gis nga nag yow, gis nga yow da ngaa
Ah, yaa toog foofu, dag ma koy paas de.
Da nga Man fi ma koy laalee du
Yaa toog foofu.
Mais Pape bii baax na ci yow.
Ah Charles, paas ko yow it nag.
Fii. Man fi ma koy laalee du fii.
Ah, yaa toog foofu daal.
Ma ay xeeñ waaye ma ne lan yow mënoo ko xeeñ yow xam naa waaye.
Aliou Sow bi mu ñëwoon xeeñtu ko.
Am.
La ilaha illallah.
Waaw, gis nga kii nga ma laaj. Kadi lii nga ma laaj ak maa ci sawar.
Ala daw mën a de.
Ndax kii arbitre la. Mais nag gàllaaj la.
Arbitre la.
Arbitre la.
Ci naka?
Arbitre bi du toqi, du taay, du yoole.
Waaw, du yoole.
Te réveil la teg ci.
Ambiance.
Waaw, réveil la, surtout yéen ñi liggéey par heure bañ a tardé.
Ah.
Waaw, ni leen soxna si nañuy jël per pur original. Est-ce que xam ngeen per pur alalu jinne la? Xeet bu jinne sax si yàbbi la. Xeet yëpp jël nañ ko.
Antanuñ ko, lawbee ko jël antan ko ak moo tax lawbe bëri rajax rajax. Kii moo leen ko may. Te pire, jeeg su bëggee am salañ salañ, jeeg du tooy, jeeg du yambar, jeeg day njaxlaf am salañ salañ. Mën ngaa nekk nag wàllu yu bëccëg, waaye doonal seytaane guddi sa borom kër. Bëccëgee moom doonal wàll yu sellal ba beneen góor du la xemmem. Man loolu laa gëm. Fer yi kenn du ko takk bëccëg muy rajax rajax yi, góor goo romb xelam nekk ci yow, yaa ngi am àq, yaa ngi am bàkkaar, te lépp yow la.
Merci.
Jébbalu naa.
Buñ la tàppee yow yaa ko def sa bopp, buñ la naan violé yaa ko def sa bopp, buñ la dorogee yóbbu la feneen yaa ko teg sa bopp. Lii pour guddi la te uniquement pour sa borom kër. Ndax lii fer gii piir gii bokk teg cristal yee fii saa bu nee rajax nongal góor yëpp yëngatu. Loolu Yàllaa ko def, ku bañ ak ku nangu.
Mais soxna si, bëggoon naa la laaj aussi, parce que yii nii ak bu ñu ko comparé ak genre chaînette yi nga xamante ne moom la ñuy takk wala yu sew yëre na, c'est un peu différent. Te gis nañ aussi, quoi que l'on puisse dire, nouvelle génération bi nuisette yi la ñuy gën a di faral, moom la ñuy gën a bëgg. Léegi yii nii, est-ce que mën nañ ko booleeg nuisette wala sër yi rek lay mën a ànd en général?
Waa kii jaanu biir néeg la. Amul dangar, kenn waru cee tiit, bu la màttee du def dara, bànneex lay jur. Kii day ànd ak nuisette, day ànd ak sër. Nee naa jigéen, c'est la façon de faire. Dangay gis góor goo xam danaan bugguma fer. Effectivement du ma sama jabar bugguma mu takk fer.
Mooy yow.
Mais yow bu la neexee mu bëgg ko, ndax doo ñëw forcer ko ko, da koy gën a bañ. Danga ko koy raamal par ndànk, doucement. Waaw, par benn benn, ndànk ndànk. Nga jug ci kaw lal bi, su ñëwee lii la nga ne ko yëkkati tegal ma ne damaa fàtte ne bëggoo ko woon. Dès que mu koy yëkkati rek xel maa ngi ñëw. Ba léegi moo lay choisir ay couleur, ne la uti bleu, utal rouge, utal blanc.
Waaw.
Mu ngi may commencé neex. Jigéen la façon de faire la, góor bañul dara, day bañ bañ lu. Góor ak xale ñoo yem.
Bañ ci sax bëgg ko feneen.
Non, day bañ bañ lu.
Menace bi yaa ma ko paas léegi ah.
Daay lay la laaw.
Bii ci affaire yi la bokk.
plateau bi xeeñ na
Waaw.
Mais bii tam li muy xeeñ neex na de.
Waa kii feru dànq la.
Salma xeeñtu.
Ki la ñuy woowee lañ set.
Naa ko bëgg de.
Tooroo da xeeñtu. Tooroo da xeeñtu.
Kii la ñuy woowee lañ set.
Ok.
Kii lañ set bi moom moo koy daggate. Kii ngay wekk ci bopp lal bi. Muy gunguni.
Ok.
Odeur bi dégagé. Ventilo wala clim bi di ko dégagé. Te amul alcool. Kii mën na fanaan ci néeg tout hermétique, amul danger. Ñun sunu maam yi feebar yi xew nii am xamuñu ko woon. Parce que seeni astuce da daan naturel. Boo xoolee odeur bi, c'est très rare. Odeur bu étrange la.
Dëgg la.
Ñun dañoo nekk ci cosaan, ci laay yëngu. Ci laay yëngu. Moo tax nag fer yi dafa am solo nga koy wekk sa bopp lal muy xeeñ wala sa salle de bain.
D'accord.
Kii nag moom mooy caravage bi moom. Waaw, berembese gi.
Waaye waxaa mais waa man caméraman yi, waa lii jàmm la, waa lii lan la ñu ngay ree, waa lii caméraman, lii jàmm la.
Munaas tooñ nañu. Munaas
waa caméra no xaaral yéen ñu ne leen ngeen caméra, mais kii li muy wax yëpp ngeen di ree di kii ah di salañ salañ.
Ah filmé tuñu di loolu ma jaaxal.
Xale yi yàqu nañu.
Ah man de tiit naa yéen.
Xoolal lii moom ça répond à son nom, ñëpp a yëngu.
Waa dëgg la nag.
Ñëpp a yëngu.
Ah lawbe yee bari bayre. Lawbe yee bari bayre.
Yow mi de mi ngi toj.
Waa laaj leen ma berembese.
Marème, lawbe yee bari bayre.
Xam ngeen kàcciri? Kàcciri.
Non non.
Te naa ngay doo sa doom ne ko dama lay kàcciri. Kàcciri kenn mësu koo gis, dañ koy xëbale xale. Góor dañ koy xëbal. Kii nag moom mën nga koo takk boo koy defaral ndékki fajar balaa moo xëy, nga taala ko cuuraay limaan pur. Li ma ne damay desuwaat ci jeeg, jeeg day jax.
Mbaa dina xëy.
Waaw, day xëy, day xëy te xëy bi day neex. Xoolal, bonheur lay yendoo, bonheur rek lay yendoo nag, xëy mi day neex.
Soxna si lii kooku kàcciri am gis naa ci sama ay xarit yoo xam ne Adama Touré fële ca kii Tëngéej ak Tëngéej boo ko kàcce moom ak Kunde ah boo leen ko kàccee rek du baax ci ñoom, du ñu xëy.
Kii xoolal fu mu dem tam xelam day nekkaat ci yow.
Ah c'est ça.
Kii au revoir bi la. Day yàkkamtee wàcc ba ñëwaat.
Demal te ñëw.
Loolu dafa bokk ci jongee jigéen. Nga bàyyi sa Déedéet.
Dañuy daw liggéey de.
Kii bu sëñ bi xëy nga tàppe ko empreinte. Mu yóbbaale ko. Waaw. Danga ko koy tàppal empreinte, xel mi da ciy ne. Day yàkkamtee wàcc ba ñëwaat. Kenn du ko cokkaas ci yoon wi. Ay genre fan mee nga yeeg yooyu ku ko cokkaas day mel ni góor góoree wax ak moom.
Ban cuuraay moo fi gën a neex nga yëkkati ko ni lii maa ngi ko tuddee amaama chéri jeune Charles Fall borom maami 33 dammeli sama naar bi.
Da koy rey, da koy rey.
Amaama.
Kii mooy sarxataan.
Da koy rey.
Cum kii amaama jeeg bi.
Mooy sarxataan. Xam nga luy sarxataan?
Jeeg bi waaw.
Dafay sar fépp ñuy xàqataay.
Déggal lii.
Mooy sarxataan.
Ok.
Cuuraay cosaan la, macha Allah.
Amaama.
Waaw, amaama moo nekk Ko tuddee.
Penda Gueye. Ajaratu Penda Gueye boo ko tuddee.
Bii mooy manot bi.
Xaxataayu Charles de benn la fi.
Manot bi.
Kii koy monote.
Ajaratu Penda Gueye.
Kii gis nga lii boo ko xoolee da nga naan nàkk jidda la.
Da ngay seet lii.
Kii du nàkk jidda de, kii man maa ko créé. Xam nga lu ma ko defaree? Santang bi di dàq yoo.
Déggal lii.
Matt mii nga xam ne boo defee 10 dërëm sax am ci saaku. Moom laa defaree lii muy sax ci sunum réew.
Ok.
Di dindi si buru di dàq yoo. Nga xam ne néeg bu mu tàkk yoo du fa taxaw. Te Yàlla da lay musal ci siburu bi yaag sa njaboot. Moom laa defaree bii.
Sër yi ban moo ci nekk bi sër yi nga xamante moom nga tuddee amaama? Am na ñaari xale yi nekk ci plateau bi, ay jeunes mariés lañu, jeune jeeg bëgguma
Xaaral ma waxal la tey la tey. Xam nga bii mooy tey la tey.
La am na ku ko moom. Am na ko moom tey la tey la.
Tubaab di ko Tubaab di ko ba jour J, bés bu nekk ak ni muy demee. Kii mooy tey la tey, bés bu nekk la ci war a xew.
Tey la tey, am na ko moom de.
Man nee naa jeeg ji loo mën tey bu ko xaare suba.
Bëri nay bën bën de.
Ah, lii rafet na.
Waaw.
Ah, xam nga li ma neex ci bagage yi guddi. Lépp lu Yàlla araamal bëccëg Da koo daganal guddi.
muy tàq, waaw.
Bëccëg dana yëree jigéen nay jot, nay yaatu, nay fat. Mais nag guddi gi contraire bi la.
Waaw.
Dañ ne nay cëkk, nay yaraax, nay pellal. Sénégal jëm kanam.
Cheikh Tidiane Gomis boo ko fi tuddee. Cheikh Tidiane Gomis boo ko tuddee moom il faut mu am fi turandoo.
Bii mooy ban?
Bii de Fatka la.
Kii mooy caax yi.
Doo fayu.
Génne ma si wax ji dégg.
Charles, bii mooy caax yi, caax yaa ngi nii.
Ah, caax yi.
Caax yi, waaw, kii mooy caax yi. Kii benn bal du ko bët. Kii caax yi la.
Boobu Salma Boobu Salma la.
Ah, bii mooy
Kii da ngay dem ba tiro
Temps bi laay njëkkanteel, doo ko laaj poudre yi pour lan la.
Waaw, mais pourtant mën nañu def ci
ay jeune jeeg xale yi mën nga leen wan poudre yi.
D'accord, léegi Aïcha.
Waaw, bii moom bii danger bi la.
Yow
Bii pour dimanche soir la. Mooy rouge danger bi. Nga xam ne lundi matin te sëñ bi day xëy dem liggéeyi, yóbbaale rouge bi, bu doon danger ci moom du xool beneen jigéen bu dul yow. Mais nag ak façon ba nga koy woddoo. Boole ci def jàmm wax jàmm.
Ok, d'accord. Léegi maa ngi gis fii Ndeye ay poudre. Gis naa fi ñetti façon poudre. Est-ce que mën nga ñu wax poudre yi bu ci nekk pour la la? Ñu commencé ci bu ndaw bi bii.
Waaw, bu ndaw bi ne ni mu tuutee ni la amee solo. Bii la ñuy wax bayre frontière parce que télé lañ ne. Ay xale mikke la ñuy seetaan, ay maga fi ne. Kii mooy bayre frontière.
Lii rek.
Dégg ngeen ma, bayre frontière yu jigéen. Kii tuuti ngay dindi rek di ko suuroo. Dafa xeeñ neex pour booy tëdd.
Ok.
Te day gën a attaché sa borom kër ci yow.
Góor ñi daal seen ndey
Sa borom kër tamit buy xëy di liggéeyi. Dama ciy insister, géej gi dee leen fanaanoo xal. Seen jëkkër bu ñuy xëy di liggéey ngeen defal leen libaan pur. Soo amee sa bayre frontière bii nga daalal ko ci tuuti muy xéewal ci moom, dem ak dellu si incha Allah.
Macha Allah.
Ubbi wërsëg.
Sunuy maam moo ñu ko bàyyee, ñoo ñu tooñ.
Ok, ay ci bii.
Ci maalaw.
Kii mooy poudre jonge. Kii moom mooy poudre jongoma. Kii ay bio rek laa ko defaree. Pour jigéen ñi nga xam ne dañoo tuuti bëgg a tooy. Du la pataaloo nag. Mais dina la may loo appétit. Ak booy digérer mu gaaw a rees. Ak ballonnement. Mu leen dimba ndax jigéen ñu bari dañuy jàmbat biir yu rëy. Te biir bu rëy moom guddi xam ngeen ni macha Allah day yàq sañ sa guddi.
Ñu ngi nii.
Waa kii da cee baax. Te danga naan faaj na muut.
D'accord.
Kii danga naan muut nag. Waa kii mooy jeeg na muut.
Ñëw ci bii balaa temps bi di ñu xoj.
Waa kii Kii àndaake la.
satala bi kenn du ko laaj.
Ak sepp. Ak digg ja. Jigéen ñi nañuy naan sepp. Kii mooy pour grand ménage. Ni ngay grand ménager sa néeg noonu ngay grand ménager sa biir yaram parce que jigéen dafa bari ruq. Jigéen ak suufayam, jigéen day encaissé. Lu asamaan taw suuf dékku ko. Lépp nag jigéen a koy encaissé, fa laa mën a yem. Kon nag dafa laa ñu def grand ménage intime. Sañse bi rafet na.
May ñu ci ñàppantaan bi nu mu demee, secret ñàppantaan lu mu.
Ayca rapidement.
Ñàppantaan ngoog ni la ñàpp nga Amaa ma ne la ñàpp nga ne ko ñàpp Charles.
Yow maîtriser nga lii yow mii.
Xam naa li ci nekk yëpp du xaj ci émission bi. Xam naa après rek dañ koy kiyaat.
Da nga ñëwaat.
Waa kii ñàppantaan la, nga ne ñàpp mu ne ñàpp seytaane randu.
Ok.
Nga dane boo soree sa jëkkër, sa jëkkër sore la, seytaan day am place. Waaye boo ko ne ñàpp mu ne la ñàpp seytaane randu, lépp jàmm. Kii am na cuuraay, am na pommade, am na sangu.
D'accord.
Mais ñàppantaan kese mu leen di ñaan yéen jeej ku leen ko jox moom kese bu leen ko utiliser, dafa am yeneen yu muy àndal.
D'accord.
Waaw kay.
Kon boo ñëwaatee di nga ñu wax li muy àndal.
Waaw.
Waxtu bi daf ñoo dab, mais man lii daf ma intéressé parce que satala la, mais daal lu may dégg ci biir.
Waaw.
Lan la satala bi? Du satala rek kese de.
Xale bu sob daal.
Bu ko benn
journaliste bu sob.
Waaw.
Satala gi ay bagage ñoo fi nekk parce que góor ñi tamit buñ leen di doxal seen waxtu tam ñoom dañoo bëgg muy sell. Waaw, sell. Kii nga koy jàppale nag da nga koy xooj di ci def bain intime. Te li ci nekk yëpp suñu gàncax la. Ay reen la, ay xas yoo xam ne amul benn danger. Amul effet secondaire. Nga koy raxasoo lépp xeeñ neex, yéen a ma gën a xam. Ah.
Jigéen bi moo koy raxasoo.
Waaw, mais pour lan la?
Waaw, dañ koy raxasoo.
Waaw.
Da nga koy raxasoo bain intime.
D'accord.
Bain intime la.
Waaw, pour bain intime kese la.
Utérus ak yooyu.
Waaw.
Nga raxas ba mu set, lépp jàmm.
D'accord.
Pour grand ménage ci la bokk. Ci xeetu grand ménage yi may wax rek ci la bokk.
D'accord.
Waaw, te aussi day gën a jubóole bu si Yàlla àndee. Am na ay secret ci biir, day yokk juboo. Mais buñ nee juboo nag, bu ne juboo naag sama jëkkër, lu ma neex def. Faale ma njëkke, faale ma goro, jarbaati sama yoon newul ci ñoom. Xale yi may wër di woŋ. Déedéet.
D'accord.
Boo dee juboo sa jëkkër, da nga ciy boole def lu baax, lu rafet. Bu dee gàllaaj nga def mbaa astuce, bu yàqoo, jëf bu rafet ba des fa. Loolu laa leen digal.
Comme li nga waxee sànq rek, lii nii yëpp ay complément la.
Ñi bëgg doom, macha Allah, ceeb bi dafa am période buñ ko war a naan. Dégg naa ci mag ñi am période buñ ko war a naan.
Waa, ceeb nag ay façon la. Ñu ngi fee ci paan bi. Comme temps bi moo ñu ko mayut. Ceeb moom, bu dee bu gudd bi, c'est pour toute la famille. Moom dafa polyvalent, ñëpp a koy naan. Bu njëkk bi da nga raxas sa ndaa def si ceeb, xale, mag, ñëpp di ci naan, muy dindi tàngoor yaram. Te aussi ceeb benn secret mi day filtrer ndox. Waaw, ceeb bu gudd bi filtre la.
Xool kii andi na, xool ñi andi nañ lii di.
D'accord, ayca, mu ngi noonu.
Waaw, day filtrer ndox
Donc am na solo. Ndeye, ñu ngi lay wax dëgg Yàlla, waxtaan bi neex na, am na solo bu baax.